Waxoon naa fi ne dafa taalif lu ëpp fuuf li borom burdu taalif. Téere bi yépp abiyaatuha ca tampon ba qad atat 60 maa miatin, 160 vers moom la Cheikh Sidi Hadj Malick yor bu toll ci junneeg lu topp, même format bi di basit, nëbb bosam ne ñëw leen ñu jël bu góor gi. Te moo góor gi kat am na ñetti ngant yu taxoon du ko jël. Ba ca njëkk mooy bokkuñu jamono, seen diggante ñoom ñaar ñetti siècle. Ñaareel ba mooy du sëriñam, xamu ko. Ñetteel ba it mooy fa mu nekk ak fii du benn, ndax mu nga ca al askandariya bi maana Misra al arabiya dëkku ilimaan. Waaye dimbali nit ñi nag ba fukki fan yi yépp kenn ku ne nga yëg ko wala nga bañ ko yëg, na la wóor ni Cheikh Sidi El Hadji Malick ganeel na la beneen gane gu bees ci ay xayraatam ci burdu bi. Ndax yaa rabbi ighfir li naazimiha waghfir li xaafidiha waxfir li saamiiha. Ñett ñooñu rek moo am. Ñi nga xamante ni ñoo bind téere bii, Yàlla Yàlla nga leen yërëm. Ma ne ba muy wax loolu moom ci waxi nitu Yàlla, mënoon na wax moom boppam, waaye dafa mel ni dañ ko wax ne ko téere bii bu fi yàggee ba yàgg dina am njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yu ñëw dinañ ci yokk. Borom bés bi moo tax boo burdee ba pare ba jeexal te bokkoo ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick, na la wóor ni am na lu la rëcc. Ndax mudar bii 41 bayti la Sidi. Feneen foofi ne nag ci 41 ngay yem, waaye boo bokkee kër Cheikh Sidi Hadji Malick am nga ñeent yu ca Maam Abdou bokk, roof bokku ci. Boo newee feneen nag doo ko am. Góor gee ñaan ñaanal ñëpp, seppi saxaaba yi gannaaw ba ma puusee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ñi gënoon a jàmbaare ci lislaam. Maam Abdou ñëw nag ne ko su marda te summa nag xarfu atfu la, waaye ute naag yële. Ku koy wax rek mi ngi waaj a tëj. Su marda an cheikhina Tijaani, cheikhina Tijaani xamuñu ko, mu ne qudwatina. Kooku amul garaat boo koy mën a takkal, mu ne ah kay cheikhul mashayikh ne yàlla wax jële def takmimul bayti. Xam nga su marda te kat li gën a garaaw mooy Cheikh Sidi Hadj Malick wasaliyan bi, gis nga ko boo ko tegee ci mawlaaya ñooy bokk benn rythme. Li gën a garaawati nag mooy benn maana xasfu daggu fi, aw taat amul, asbaab amul, saqil moo xam xafif, asalib suxra kubra dara amul, ard beeg yépp teg maanaa bi dara daanuwul. Loolu wane na ni Maodo mënoon naa jël bésam, waaye doomam a ngi nii nag di borom bés bii moo dugal lii may wax su marda tarida jàngoon nga ko bu yàgg, mu ñëw rek dagg yaa gi sànni. Xarful illa la asalaasa ñoo amoon yaa, boo soxla fi'lu amrin foog nga dagg ko, yaa lay doon wala waaw wala alif, mu ne su marda.
Xam nga ridwaanu minallahi akbar moo ëpp doole, ndax fawzu yi ñett la ci alxuraan. Fawzul mubin am na, fawzul kabir, fawzul azim. Te wa ridwaanu minallahi akbar moo ñu jóge woon ca xasan jëm ca ahsan. Moo tax su marda, xam nga kañ la nit di wax diw dee na, ñu ne waaw nga ne rahmatullahi alayhi, wala diw dee na, ñu ne waaw nga ne radiyallahu taala anhu.
Man nga koo seet, bokkuñu de. Rahmatullahi alayhi tir janaxay naxwa maliki, boo jëmee ci sa borom nga xam ni dee am na ba pare, dara nga du def lu dul yaakaar. Waaye boo kirkiree nag, kirkiri ba sonn ba sonn, boo deewee xam nga lu ñuy wax radiya laahu anhu. Xam nga mooy lan? La mu doon sonn yàlla na ko yàlla nangu, parce que bu ko nangoo rek baaxam. Waaye rahmatullahi alayhi mooy déparanduru ñu ci benn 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 la muy def moom lu dul yërmande yàlla. Ci xubul la ñu wax kii gërëm. Nga gis ni su marda an Cheikhina Tijaani, xamuñu kooku, mu ne xudwatina cheikhil mashayikh ne yàlla wax ja nag. Xam nga ñaari yaa habada yi, benn du moom fee Tuuba fi habada bari ne muqaddam moom, waaye man ci rocc kenn li ma jur taxul, waaye li mu liggéey ci réew mi tax nag. Wa abdihi, kuy kooku nañ la Usmaan moo lu mu def alladi intashara, ay bijaayi intashara tariqatu kan Cheikhuna Tijaani mi ma tudd léegi. Dama ne tariqa la wax foofa, waaye sharia la njëkk a def intishaar. Ngapparu laa jóge, ngapparu dëkk ba foofa ca côté ba am na dëkk bu ñuy wax ngëriñ, teen tubaab am na fa, mbii foofu am na fa, foofu yëpp nag xayyul qayyum Cheikh Sidi Hadj Malick dugg na fa. Gannaaw nag ba mu leen dugalee ci diine ba pare, parce que diine ngay njëkk dugg, doo ko wax sharia, doo ko wax tariqa. Ma yéey andi waa ji bàyyi ña ca des. Xam nga lu tax? Parce que ci moom sax yitteem ak mën a jàngaleem, stratégie moo tax tariqatuhu intashara. Danga ñaan kooku nag moo xëy suba fukki fan yi boobu ba léegi ñuy mawlaaye salli. Boo mawlaayoo salli ci salaam mi lànk toog sa kër yi, gaa yi ñaanal nañ leen la, ndax li saami yi boo ko déggee rek am nga ci am. Boo mënoon a xam ñaata mawlaaya la Cheikh Sidi Hadji Malick dimbali ci réew mi ci ren yii 2024 bii laa wax, ci 10 jours yi, di nga ne c'est pas la peine. Di nga ne mbooleem li góor gi ñaanoon lépp góor gi ko réalisé, ndax yu attirul kaw na rayaan univers boo xam ne ñëpp dañuy mawlaaya. Jàkk jamane nee naa leen, xam nga nu ngeen di def kay jàng mawlaaya. Ñun bu ñuy aw da ngay calculer ñaata nit a fi ne. Bu dee 300 la, mooy kenn ku ne def nga 300 ci benn benn année bu si di def jox la. Te góor gi dafa ne woon bu ñuy def benn bayte bu ne nañ ko boole mawlaaya. Calculer loolu ñaata la, te Cheikh Sidi Hadji Malick ko def, yemu ca defal ko nag ñuy jàng, mais ñuy déglu ak ñuy mokkal ñëpp ca lañ bokk. Góor yi ne nañ waxtaane jikkoo li utammima bokk ci jamono, waaye nag di seet njaboot. Daaw xooloon na réew mi fa mu toll, ne dem leen ci alxuraan, qulu linnaasi husnan, gannaaw wax mënta ñàkk. Ren nag nee na dellu leen ci hadis li utammima laa wax makaarimal axlaaq. Ñu teg hadis bi nag di xool hadis bi lan la. Il faut hadis bu ne doo tëb rek ne yonent bi nee na, il faut mu am raawi. Ki sole hadis bi xam nga nu mu tudd? Abu Hurayra. Téere yaa ngi laaj moom naka la fi mën a defee ñëw fi démb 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 am 5000 hadis. Gaa yi fi def 23 ans mënuñu am 100.
Ndax moom ama Xaybar la tuub, te Xaybar bi yonent bi di ko def booba ñu ngi ñëw Medinatu Munawwara am 7 ans, 7 ans bu jëm 11, 4 ans ca des, te tuubul rek dugg ànd ak yonent bi dem na Yemen ba dellu si waat. Kooku xam nga nu mu tudd tey fii ci Aynu Maadi, jàpp ko Abdourahman la tudd bun Saxar. Way juróom moo tudd Umayma, mooy borom ñaari jooy yi en même temps. Yaayam la ñëw rek di ko waar, dugg naa ci diine ju bees, diine ji nangam. Waa yaay ja mer ba wax ko lu bono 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 bon ci yonent Yàlla Muhammad. Yemu ca nag mu ñëw ci yonent bi di jooy. Yonent bi ne ko maa yubkika yaa Abaa Hurayra? Mu ne ko sama yaay tey dama ko doon waar pour mu dugg ci sa diine ji, wax na loo xam ni ñemew ma la koo nettali. Seydil Mursaliin ne tekk. Mu ne ko lu tere nga ñaanal ko, parce que wax jooju kat ku xam nit baa nga bëgg nit du ko wax. Ñaanal ko mu dugg ci diine ji. Seydil Mursaliin tàllal loxo yi ñaanal ko ñaan gu rëy, ne Yàlla, Yàlla nga dimbali Abu Hurayra ak yaayam, nangul ko xubul te nit ñi bëgg ko. Abu Hurayra dellu seen kër, def fay fan, góor soxna si oo ne ko dama bëgg ñu ànd ci waa ji, damay tuubi. Mu ànd nag ak yaayam ñëw di reetaan, reetaan goo xam ne dafa ànd ak jooy faf. Ñu tuddee ko borom ñaari jooy. Jooyoon na fële ndax yaayam dafa saaga woon Seydil Mursalin, waaye nag mi ngi nii di jooyaat ngir kontaan ndax yaayam dafa nangul Seydil Mursalin. Te jikko nag moo wax la ko, moo yor alquran. Xam nga ñi seeti alquran bokkuñu. Am na koo xam ne bu songee alquran xam nga lu muy seet atte yi, waaye waa usul a ngi nii, ñoom xam nga lu ñuy seet iqtisaade, ay yi nga xam ni mooy wax ci économie, dusturiyaat, jinaayaat, uqubiyaat, ñoom ñëpp bi ñu ko xoolee dañu ne ndekete alquran yëpp ci jikko lay wax. Ndeke xam nga ñaata aaya moo am ci alquran? Bu dee Xafs ngay jàng 6 2 3 6, muy 2236. Xam nga loolooy nag 6 bii ak 6 ba la génne ko taxawal na le mooy 66. 66 mooy allahu jaajaat. Li ci digg bi xam nga mooy lan? 23 mooy Yàlla moo yónnee alquran ci diiru 23 sax. Xam nga gars yi bi ñu demee lu ñu gis, dañu gis ni 6236 yooyu ndekete yoo 130 aaya kese moo ci wax ci ibaadaat, ci jaamu Yàlla. Par contre 1405 aaya mooy wax ci jikko. Ndekete alxuraan yëpp jikko la. Xam nga loolu mooy lan? Mooy ndekete 5% kese ñooy wax ci jaamu Yàlla, mais 25% mooy wax ci jikko. Góor gi ne dem leen nag seeti alxuraan. Te alxuraan nag bàyyi la dara. Sa bët yi Yàlla moo la ko jox pour nga xool, waaye wax na noo koy xoolee. Wala tamuddanna aynayka ilaa ma mata'naa bihi. Loxo yi jëfal, mais am na limite. Wala taj'al yadaka maghlulatan ilaa unuqik. Tànk yi da ngay doxi, am nga soxla, mais xoolal ni ngay doxee. Wala tamshi fil ardi maraha. Sa baat bii yaa ko moom, da ngay wax, waaye attention, inna ankara al aswaati la sawtul hamir. Lu ne Yàlla organisé na ko nañ koy defee. Waaye nga gis nag ni hadis li muy am doole pire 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 mooy il faut mu am raawi. Muslima ñëw, parce que ñoom groupe la ñu woon 12. Boo nee muttafaqun alayhi, Muslima ngi ci biir. Boo nee rawaawul jamaa mi ngi ci biir. Rawaawu sabaa bu Buxaari poussé rek mi ngi ci biir. Rawaawul arbaa bu Buxaari poussé mi ngi ci biir. Kat ñu ne Cheykhaani ñaar ñi mu ngi ci biir. Kooko tamponné hadis bi, waxaale Bayhaqi ne hadis bi ak Xaakim wér na. Kon jikko yi la ñu wax, te jikko nag moo wax la moom la Yàlla sa moom la Yàlla taggee ñëpp. Nee na kenn ku ne ci yéen nag, kenn ku ne ci yéen, yéen a ngi bëgg ma bàyyi ko xel, mais am na juróom-ñaari nit ñoo xam ne maa leen bëggal seen bopp. Wallahu yuhibbul muttaqin, ñi ragal Yàlla. Attention, ñi ragal Yàlla, ñi ragal Yàlla Ñoom ñooy numéro 1 ñi Yàlla bëggal seen bopp. Te Yàlla bëgg la kat moo gën fuuf nga bëggu. Te nag amoo doole sax bëgg Yàlla te bëggu la foofu, ndax yuhibbuhum ba pare wa yuhibbunahu. Moo tax mi ngi mel ni sa tuub gii, booy tuub rek ne la wóor Yàlla pare na ba pare pour baal la, ndax summa taaballaahu alayhim li yatuubu wallaahu yuhibbul muttaqin. Yàlla nee na ñëpp ñëpp ñu ngi am ci man soxla, bëgg ma di soxla, ma nekk seen xarit ba tuddee seen bopp waliyu, mais man nanguwuma. Déglu leen ma wax kii sama xarit. Wa ma kaanu awliyaahu in awliyaahu illa almuttaquuna walaakinna aktharahum laa ya'lamuun. Ku ragalu Yàlla doo sama xarit. Te kat bu ngeen ragalee, attention, in tattaqullaha aka bari bénéfice, yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Li ngeen di dox yëpp nag, ñay dem géej, ñay nappi, ñay yéeg ci kii ba lépp, xam naa li ngeen bëgg, wërsëg kese. Ragal leen rek. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Li ngeen ragal yëpp mooy ku leen liggéey. Seen xaalis yi ngeen di dépensé yëpp pour ñu ñaanal leen, protection ngeen bëgg. Ragal leen ma rek. Wa in tattaqu wa tasbiru la yadurukum kayduhum shay'a. Mujj gu rafet nag ci sama sécurité la ne. Ragal leen ma rek. Inna lil muttaqina mafaza. Première étape bi nit
ñi gën a bëgg mooy xaritoog Yàlla, te Yàlla nee na ma la koy def. Wallahu yuhibbu sabirin. Yàlla deuxième. Am na ñoo xam ni bëgg na leen, mooy ñi nga xamante ni mooy muñkat yi. Muñ, tâchons muñ day nuroog lu yomb te jafeñ nag, te bari étape. Ñun muñ yépp nag la ñu dajale, ñun waa Sénégal def ko benn, te muñ ñett la. Ba ca gën a feebal la ñu foog ne mooy muñ. Muñ lu la Yàlla teg, juddu rek mel ni seega, sa noppi kotong, loo ci man lu dul muñ. Juddu rek juróom yi Yàlla waxoon la nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirina. Xam nga ñooy ñan? Alladina ida asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ñoom ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Saa koy limaan gaas baa ngi bëgg tàng, bàyyil ma arrêté ko fii ba déwénati. Moom daal ci gàttal nii la ñuy nekk gune, mel ni maam da baax mu ndaw male ndeysaan, ànd ak suñu baay fii mu koy bëggalee way juru Xaaji Habib. Moo tax doy nañu sëkk tarbiya, ñu dundaat loolo ca jamonoy gune. Waaye kañu ko may nag mooy moom, te dara taxul lu dul mbaax. Ñii fi ne ñépp nag ay doomi soxla lañ, waaye kenn ku ne da nga summi sa juddu ngir jikko gum la jaay. Te buñ ne jikko nag la ñuy waxtaane, di ko waxtaane kër maam Abdoul Aziz yi, bàkk nañu njàkk, woo nañu pël cim naan sow. Li mu gën a nit ñépp nag tout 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 du dara lu dul jikko. Taawam baa ko joxoñ ne ko gis naa, dégg naa ñuy wax lu bari, waaye bàyyil ba wax la rek, maa la xam.
Ngir jokkoo ak ñoom, woote leen ci numéro yi di 77 389 75 51 wala 33 957 61 85.
Bi himmati kan bul yaakaar benn sama xam ni protocole te ci biir mbooloo ma kenn ku ne bu jàkkaarloog yow di nga foog ne Alaaji Abdu mën
Adresse mail free@free.sn, site web www.free.sn. Free.
Moo xalif général laa wax boo xamante ni raw ci réew mi, mag ci réew mi, mag ci sax ci xilaafa ko, bu mënee dem di hôpital di fa yendu ba ngoon ngir malade. Waaye ne ko yaa ngi doon di dem de, li wóor te wóor mooy di nga dem ba dellu si, waaye doo gis sa nawle. Di dem ci dëj yi, di tudd doom yi, di dem ci gàmmu. Waaw, kooku bu ñu waree waxtaan ci ko kay moom jarul sax ñu dem feneen, làmbee rek daj la. Yàlla Yàlla may ay jikko. Barki yonent bi, bàyyi fi suñu sëriñ bii ba ca kanam ak kanam, moo ànd ak kaamil saxa réew mii heure bii. Li gën a jafe mooy di bégee sa kilifa. Contraire bi nag mën naa am boo gisee radiyallahu anhu ba pare war a du anhu doog a ñëw, parce que taalibe Moo surgaayam bu wegee kilifaam mën na koo nëbb ayibam. Moo tax contraire bi toujours moo am, waaye war a du anhu nag moo jafeñ. Surga boo xam ne dafay fier ci ki nga xamante ni mooy kilifaam moo jafeñ, te moom la ñu am ci moom. La ñuy jot maag si ma yëmale nekk ba Hollande ci sëriñ bi daal bëgg nañ sëriñ bi daal taxawaayam ci réew mi, sëriñ bi daal dafa courageux, sëriñ bi nangam. Loola nag fierté bu rëy rëy la ci ñi nga xamante ni sëriñ nga yëg ni bari naa, wóor na ma ñoo xamante ñu ngi ànd ak yow jege la, te loola ñu ngi koy déggee. Yàlla na loolu sax barki yonent bi, barki alquranul karim, inna wali dalika wal qadiru alayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.